Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi nag, ñoo ngi fii ci Tiwaawan bu Seex Seydi El Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu. Mbokk yi, ñu ànd ak Serigne Sidi Ahmed Sy mu Serigne Abdoul Aziz Al Amin bu Seydi Aboubacar Sy bu Seex Seydi El Hadji Malick Sy. Mbokk yi, ngeen miin ñu ci waxtaanu koor. Tabarakallahu, bii sax xam naa ni tardé na. Li ko waraloon mooy ay tawat yu ndaw yoo xamante ni moo nu jàppoon. Ba tey jii nag lañ ko fas yéene àggale ci li nga xamante ni mooy dernière dizaine jour bi nekk ci koor gi, ñu koy def ak Serigne Sidi Ahmed Sy bu Serigne Abdoul Aziz Al Amin. Sang bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, si Malick.
Aouzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayyidina Muhammadin annabiyil muhda wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Wa radiyallahu an taajil aarifina mumiddihim cheikhina Abil Abbaasi Ahmad Tijani wa an saa'iri xulafaihi ridallahi anhum ajmain. Xaaji Mbeng, ñu ngi lay delloo nuyoo gannaaw ba ñu nuyoo ñëpp ñu ñuy déglu ci sa plateforme bu am solo bi di Ndokh TV, di nuyu mboolem kilifa yi, di kilifa diine, di kilifa aada, di jiital nag ca ñoom suñu wayjur Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour, di ko ndokkeelaat, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla ci 10 fan yu mujj yi. Tabaarakallaahu, yal na ko Yàlla gën a sàmm te Yàlla gën koo aar, mboo ay rakkam, suñu baay Cheikh Alxaaji Malick Sy bu Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz Dabbaax, suñu baay Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz, suñu baay Serigne Maam Ousmane Habib ak mboole njaboot gi, tabaarakallaahu. Waaye itam ñaanal suñu xalifa, suñu kilifa Serigne Babacar Sy bu Serigne Abdoul Aziz Al Amin, jaar ci ay mbokki boppam, suñu kilifa Serigne Mouhamadunil Mansour Al Maktoum, suñu kilifa Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Mouhamadul Mansour, rawatina seen kilifa ñoom ñëpp di Seydi Mouhamadunil Mansour Sy Jamil. Ñu nuyu leen, nuyu mbooloo mbokk yi ñuy topp yëpp di ñu déglu, tabaarakallaahu. Waaye itam mu wàcc ci seen jëwrin di Serigne Mouhamadunil Moustapha Sy bu Serigne Abdoul Aziz Al Amin. Ko defee ñu nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu ñëpp xaq.
Jërëjëf si Malick. Tey jii nag dañu bëggoon rek, comme waxtaanal nga ñu ci ngëneelu koor ci bi ñuy commencé deuxième dixième jour bi, nga waxtaanal ñu ci Alquran, dañu bëggoon rek ci dernier dixième jour bi, yan leçon nga ñu ci indil ak naka lañ ci war a comporter aussi, Malick?
Ah, tabaarakallaahu, xam naa xaaj dañu waxoon ni koor gi njëlbeen gi njéggal la, digg bi yërmande la, waaye mujj nag njot la ci safara. Ñu yegg ci fukkeel bi, muy 10 fan yu mujj yi nga xam ni mooy tëj weer wi. Te ci biir 10 fan yooyu am na ci bis boo xam ni Yàlla wax na ni moo gën 1000 weer, muy Laylatul Qadr. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni bu laylatul qadr yi ñëwee, ku góorgóorlu ba woor ca weer woowu wala ca bés yooya, defe ko ni ko sa boroom bëggee, nee na donte sax fekke woo fukk yu njëkk ya ak yu ñaareel ya, nee na ma mën na doon sa sauvetage, Yàlla dëgg ci jéggal la say bàkkaar. Man qaama laylatul qadri imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbihi wa ma taaxara. Kon am na lu Yàlla cërale 10 fan yu mujj yooyu, jël ca benn bis nag ni moo gën 1000 weer. Kon ñu ngi jëm ci fukk yooyu, waaye jëm ci bés bu tedd boobu.
Nga xam ni tabaarakallaahu kii fi samp lii di suñu wayjur Sëriñ Abdul Aziz Al Amin dafa baaxoo woon di bégal ci ndigalu ay kilifaam ñi nga xam ni administration daf leen a indi fii ñu di fi lekk di liggéey ci mbooleem direction yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi. Sëriñ Abdou Aziz ci xalaatam bu rafet ak gis-gisam bu jag mu sàkk woon ñooñu ñu ñëw beral leen bés boo xam ne bu ñu ci ñëwee dañuy àndandoog ñoom ak taalibe yi ak njaboot gi yëpp, bokkandoog ñoom ndogu, bu nu paree dem ca zawiya Serigne Babacar Sy dundal guddi Laylatul Qadri. Yaakaar naa ni ba mu ko tàmbaleeg léegi ëpp na 30 at ñu di ko def. Ah, tabaarakallaahu, tey ci loxo njabootam la ko xalifa bi teg, Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha nekk ca bopp ba, ànd ko ak ay magam ak i rakkam. Yàlla dogali tabaarakallaahu ci ndigalu kilifaam Serigne Babacar, bis boobu ñu ngi jàpp ne samedi la incha allahu ci esplanade bi, ci xadara bi, ci kër gi. Mu mel ni tabaarakallaahu ni nga ko waxe, tey ñu bëggoon laal tuuti rek ci jeexit yi nga xam ni koor war na ko mën a bàyyi ci jullit, rawatina nag ba ca gën a am solo te koor ñëw pour former la ci, mooy nga mën a mesurer sa làmmiñ. Jullit dafay mesurer làmmiñam. Mesurer sa làmmiñ mooy oto dañ ko wutal frein. Ni oto bu amul woon frein, tell tell ji dana bari.
Wallaahi dana bari.
Noonu ñu war wutale oto frein, noonu la ñu war a wutale làmmiñ frein. Moo tax dinañ wax ci ngëneel li ne ci tëj sa gémmiñ ak moytu boyal sa làmmiñ. Danañ wax it li ci ne ci ay gàkk-gàkk ak ay gaaf te mën koo jural doomu aadama. Te làmmiñ dafay cër bu ne ci nit, waaye Yàlla bind ko wutal ko ñaari prison, ñaari dugal ko ci ñaari prison. Mboolem cër yi Yàlla wutalu leen prison. Bakkan day noyyi, bët Yàlla benn prison la ko wutal, mooy sa ñaari mbari bët, boo jubee loo war a xool nga gëm. Moom mbay xëy na benn prison la am. Nopp yéen bañ nañ ko ba wolof nee na nopp amul kubéer. Kon cër yëpp moom lañ ci wutal ñaari prison. Prison bu njëkk bi mooy bëñ. Léeg-léeg boo waree wax sax bëñ bu demee ba wax ji nar a koo sonal mu màtt la benn yoon nga noppi. Waaye mu wutalaat la beneen prison mooy tuñ. Te làmmiñ mooy cër bi nga xam ni Yàlla waxul ak moom, Yàlla amul ak affaire surga, te làmmiñ surga la. Làmmiñ dafa am ku koy waxloo. Ki ko waxloo def ko porte parole wala def ko muy mu di ko waxal mooy xol.
Mooy xol.
Waaw, moo tax benn waykatu arab dafa wax ni innal kalaama la fil fuaadi wa innama jaala al lisaanu lil fuaadi dalilan. Nee na làmmiñ mooy tegtalu xol. Xam nga léeg-léeg nit dana wax dara nga xam ni lii wax tibbeewu ko ci làmmiñam, sa ronkoñ tuuru, ndax nga xam ni kii li mu wax tibbeewu ko ci làmmiñam, ci xolam la ko jële. Loolu mooy wane ni xol mooy.
Xanaa mooy li olof di wax naan lu jóge ci xol ci xol lay tàbbi.
Te ma ngoog. Loolu moo tax bi Yàlla di bind cër yi, cër yi mu responsabilisé, nga xam ne ñoom ku ci nekk am nga loo war a dox, bi ko Yàlla di bind boolewu ci làmmiñ. Dafa jël làmmiñ rattaché ko ci xol parce que amul solo. Moo tax ëllëg boo demee yowmal qiyaam suñu boroom du waxloo sa làmmiñ. Yawma tashhadu alayhim, ah Yàlla wax na ko ci alquran, bisu yowmal qiyaam sa bët, sa nopp, sa loxo, say bët, say tànk, lépp day seede ci yow.
Waaye làmmiñ dañ ko naan yow noppil, ndax yow wax loo wuñ la woon, yow surga nga woon rek. Ki la wax loo Dañ ki la sant mooy xol, parce que Yàlla ni àdduna bindoo noonu la bindee doomu aadama.
Loolu rek dañu ko sant.
Gis nga, léeg-léeg ma di ko wax, ma ne leen soo jëlee nit, ministère la, maanaam gouvernement la. Doomu aadama gouvernement bu taxaw la. Yàlla jël xol def ko muy ministre, muy premier ministre.
Moom xol.
Moom xol premier ministre. Xol ni ko wutal ma ku may waxal, mu ni ko kon jox naa la làmmiñ muy sa porte parole. Yàlla jël bët muy ministre de l'intérieur, ndax li ne ci sa yaram yëpp bët a koy surveiller. Yàlla jël nopp def ko muy ministre de communication. Lu war a yegsi ci yow, lu war a ñëw ci yow, loo war a xam, nopp moo la koy wax. Waaw, jël loxo muy forces armées, jël tànk mu yor affaire étrangère. Noonu la ko Yàlla toppee. Jël biir mu yor wàllu social. Kon gis nga Yàlla ni nit di taxawalee gouvernement, noonu la taxawalee gouvernement wam ci nit. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: iza asbaxa Ibnu aadama bakaratil aadaau ila lisaan fa qaalu nunshiduka allahu an tastaqima li annaka in istaqamta istaqamna wa in iwajta iwajna. Yonent bi nee na bis bu nekk cër yi dañuy def conseil des ministres. Nee na bu ñu xëyee suba, cër yëpp dañuy daje ci làmmiñ, fa la ñuy defee seen conseil des ministres. Li ñuy wax làmmiñ mooy dañ lay ñaan bés bii, yow làmmiñ, na nga jubal, ndax yow soo jubalee ñu jub, soo dëngalee ñu dëng. Moo tax làmmiñ mooy responsable ci bépp cëru doomu aadama. El Hadj, xam nga am na koo xam ne bu waxee wax ja jur ci moom ñu dagg loxoom. Lan moo tax dagguñu làmmiñam? Waaw, tey jii boo ñu fi tegoon dara ñu ni lii kenn ku ko jël ñu dagg sa loxo, nga jël ko te kenn gisu la, nga dem làqi ko, Yàlla may la dëggu, ñu laaj la ni lii, ñu laajte ni lii ku ko fi jël, nga ni maa ko jël. Wax ja nga ni maa ko jël rek moo dagglu sa loxo.
Te kenn du dagg sa làmmiñ.
Te kenn du dagg sa làmmiñ. Lu tax dagguñu sa làmmiñ? Te pourtant làmmiñ moo wax.
Moo ko wax, oui.
Kon tooñ yi ngay tooñ ñu di ci sonnal yeneen cër yi, amul kenn ku koy sabab ku dul sa làmmiñ. Moo tax yonent bi wax ni conseil des ministres ci cër yi bis bu nekk suñu boroom dana ko amal, te làmmiñ la cër yi di dem di ko ñaan, di ko saraxu, naan ko dimbali ñu rek tey, loo mën a def nga doxal. Parce que gis nga baatu làmmiñ mooy firi luy wàllardiku. Luy wàllardiku nag kenn mënu koo contrôler.
Déedéet.
Waaw, moo tax yow am na loo xam ne sax di nga ko bëgg a wax, di nga ko bëgg a nëbb, waaye sa làmmiñ tudd ko. Ba léeg-léeg mooy waral sax nit jéggalu, ndax li tax muy jéggalu mooy wax na ci làmmiñam loo xam ni waru ko woon a wax, wala xuus na ci loo xam ni waru ci woon a xuus. Koor nag li ko boole ak làmmiñ mooy koor dafa ñëw pour yar sa làmmiñ, ndax ci bokk na ci mànda maanaa koor, bokk na ci liy firi koor as sumtu, as sawmu luxatan as sumtu. Waaw, koor ci luxa mooy noppi. Te boo demee ci alquran, inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al yawma insiyan, ca la nga xam ni moom la Zakaria wax ni man kat dama woor, te ku woor doo wax. Ku woor nag yow daf lay jàngal nga mën a min contenir te nga mën a contrôler sa wax ak sa làmmiñ, parce que ku xiif du gaaw, du bari wax.
Déedéet.
Boo xiifoon léegi bu ñëwee ku la xool rek xam ne yow mii da ngaa xiif, ndax doo wax wax ju bari.
Déedéet.
Lépp luy indi coow du bari, doo ca dugg. Looloo tax Yàlla waral bokk na ci njariñu koor xëy na santé bi mu lay defal, waaye itam santé mentale ci wàllu wax.
Wàllu wax.
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni man lam yada qawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaajatun min an yadaa taamahu wa sharaaba. Yonent bi nee na képp ku bàyyiwul waxi mbóorent Wax ju amul njariñ ak jëf ju amul njariñ. Nee na Yàlla soxlawul sa nga bàyyi sa lekk ak sa naan ci koor, ndax du la ca fay dara. Moo tax boo wooree da ngay contrôler sa wax. Bokk na ci jeexit yi muy bàyyi ci yow it mooy boo jugee ci koor gi, looy waxati na la wóor. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñaax ñiy wax ak ñi nga xam ne ñooy dugg ci wàllu wax. Ndax dafa am benn saxaabaam bu ñuy wax Muaz Ibnu Jabal, dafa ni: qultu li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam axbirni bi amalin yudxiluni aljanna wa yubaiduni min annaar. Yàlla ni yonent bi, wax ma wax joo xam ni dana ma dugal aljana te dana ma soril safara. Xam nga loolu question bu leer la. Wax ma lu may dugal àjjana ak wax ma lu may génne àjjana ma tàbbi safara. Yonent bi ni ko li nga laaj day laaj bu foor la. Laqad sa'alta nii an azimin, laaj nga ma lu jafe, lu rëy. Waaye wa innahu la yasirun ala man yassarahu llah. Waaye li ngay gis li muy rëy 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 rëy, ku Yàlla baaxe ba mu yomb ci yow rek mu yomb. Mu ne ko lan la? Mu ne ko taabudullaha wala tushriku bihi shay'an, da ngay jaamu Yàlla te doo ko boole kenn. Moo tax jullit warul booleeg dara Yàlla. Waaw, nit buy jël nit di ko tëkkaleeg Yàlla wala di ko teg ci palaasu Yàlla, Yàlla suur na loola. Buy jël jëf di ko tëkkaleeg Yàlla wala di ko teg palaasu Yàlla, Yàlla suur na loolu. Nit buy jël jëmm lu Yàlla bind mu di ko tëkkaleeg Yàlla wala ki, Yàlla suur na loola. Moo tax mu ne ko taabudullah wala tushriku bihi shay'an. Bi ca des wa tuqimu salaat, te mi ngi ni julli juróomi waxtu yi nga di ko respecté. Wa tu'ti zakat, su la Yàlla maye alal te nga war ca jot mu mat a génne asaka nga génne ko. Wa tasuumu ramadan, gis nga woor weeru koor. Wa taxajjul bayt, waaw, nga am mën a dem màkk nga dem màkk. Suma qaala, topp yonent bi wax ko ni ko alaa adulluka, ndax duma la digal ala abwaabil xayri, ci buntu yiw yi. Ni ko yow Muaz, doo ñëw may wan la buntu yiw yi? Qultu balaa, ma ne ko ahankay, wan ma buntu yiw. Qaala as-sawmu junna. Waaw, mu ne ko gis nga koor, mu ne ko mbaax la. Waaw, nit ku baax rek mooy woor, nit ku nar a texe it mooy woor. Waaw, wa sadaqatu tutfi'u ghadaba rabb, tutfi'u alxataaya. Mu ne ko gis nga génnee saraxe nga, moo tax damay digal ñi nga xam ni ci weeru koor lañu nekk te Yàlla may leen teraanga, ñuy bari lu ñuy def seen di ko def, di def sarax, di dimbali nit ñi, di seet ñi néew doole, la nga am nga di ko bokk ak ñoom, parce que Yàlla bu demee ba mer, lenn rek moo mën a wàññi meram, mooy sarax.
Mooy sarax.
Waaw, moo tax mu ne wa sadaqatu tutfi'ul xatia kama yutfi'u maa'u naar. Nee na dafay fay say ñaawteef ni ndox di fayee safara. Sarax rek moo ko mën. Waaw, nee na topp mu wax moom yonent bi wa salaatu rajuli fii jëw fi leyli shi'aaru saalihin. Gis nga yii yëpp yaa ngi koy amee ci koor. Ah, soo wooree yaa ngi commencé saraxe. Da ngay gis nit ñi léegi balaa bu koor dikkee ñuy saraxe, su koor dikkee ñuy julli. Da nga dem ba xaaju guddi nga gis koo xam ne day jug lal sajaadaam, kàbbar Yàlla, defal ko ay naafila. Bu ko deful ci këram it mi ngi koy def ci jumaa yi ak jàkka yi. Ndax koor ga ngay gis nit ñi di génn di def ay taraawix. Ah, mu ni ko wa salaatul rajuli fii jëw fi leyli shi'aaru saalihin. Mu ni ko soo bëggee ku yiw, soo bëggee gis nit ku pur, fekkal kii jël tempsam di jullil Yàlla ci xaaju guddi yi. Waaw, topp nag yonent bi jàng wax ba Yàlla wax ni tatajaafa junubuhum anil madaaji'i. Nee na ba aaya bi jeex. Nee na waaye yonent bi daf ni Muaz, Gis nga lii ma la digal yépp ci ay buntu mbaax, mu ne ko benn bopp la am. Soo góorgóorloo ba maîtriser bopp ba, sooy boo nga xam ni maîtriser nga lépp. Mu ne yonent bi, loola mooy lan bopp ba? Mu ne ko bopp ba mooy lislaam, parce que jullit lépp lu muy def lislaam ay jiitu ca kanam. Mu ne ko ba ca topp, mu ne ko julli. Waaw, mu ne ko julli la ko féete kaw, mu ne ko mooy jihaad, te mooy jihaadu nafs, xeex ak sa bakkan. Mu ne ko waaye gis nga yooyu yëpp am na bu leen féete kaw ñoom ci yii ma wax. Mu ne ko ban la? Mu daal di tàllal làmmiñ bi.
Allahu akbar. Moom yonent bi.
Moom yonent bi. Kon gis nga kuy julli, kuy naafila, kuy saraxe, ku dem Màkka, kuy aj, kuy génne asaka, yépp boo ko boolewul ak sàmm sa làmmiñ du la jariñ dara.
Dara du ci baax.
Dara du ci baax. Moo tax mu ne ko gis nga yii ma la limal, mu ne ko benn chef la nu am, moo leen mën a baaxal, moo leen mën a yàq. Mu ne ko mu ne ko lii tuddul sax làmmiñ, dafa jël loxo bi joxoñ ci. Waaw, nee na Muaz ni ko waaw, ndax ñun li ñuy wax Yàlla daf nu koy jàppe? Mu ne ko xanaa xamoon ni nit duggul safara lu dul sababu làmmiñam.
Allahu akbar.
Kon nga yëg ni contrôler sa bopp, contrôler sa làmmiñ dafa am solo. Te nee nañ nit su làmmiñam jubee, jëfam jub. Waaw, su jëfam jubee Yàlla naw ko, te ku Yàlla naw tàbbal aljana. Moo tax looloo waral tabaarakallaahu yonent bi wax ni laa yastaqiimu imaanul abdi xataa yastaqiima qalbuhu, wala yastaqiima qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuhu, wala yadxulul jannata rajulun laa yuminu jaaruhu bawaa'iquhu. Yonent bi nee na sa xol, sa ngëm du mat feek sa xol matul. Nee na sa xol du mat feek sa làmmiñ matul. Nee na te ki nga xam ni dafa dëkk ak ay nit di leen lor ci làmmiñam, nee na kooku du sax mos ngelawu àjjana ba di ca dugg.
Allahu akbar.
Waaw, gis nga koo xam ni ay nit dañuy dëkk ak ñoom, dëkk ak moom, di ngéeju génn sax kër ga ñu dëkk ndax làmmiñam. Léeg-léeg nga dégg kuñ la naan diw mii wax ju ñaaw ji muy wax ak li muy génne ci làmmiñam, man bëgguma sax toog ak moom. Am na ñoo xam ne Waaw, kii ragaluma ko, làmmiñam laa ragal.
Diw ragaluma ko, làmmiñam laa ragal. Wallaahi.
Am na koo xam ne boo ko gisee muy ñëw, bu la fekkoon nga ubbi sa bunt, da ngay tëj sa bunt ndax bañ nga mu lor la ci sa làmmiñ.
Wallaahi.
Te gis nga Cheikh Al Hadj Malick Sy radiyallahu anhu wax na ci Ifhamul Munkiril Jaani, nee na yii ku ko def mucc. Waaw, nee na ku téye sa làmmiñ, nee na Yàlla yetu alkaati du la dal mukk. Waaw, ku taqoo sa kër, nee na yetu alkaati du la dal. Moo tax mu ni luzumul kaful lisaani wa luzumul buyuti. Nee na bi mu demee gànnaar, Cheikh Mouhamad Ali Yaqubi bi nga xam ni moo ko defal tarbiya. Waaw, te gis nga ñuy wax naan sunu sëriñ si amuñu sëriñ, ku amul sëriñ ci àdduna am. Ku ne da ngay am sëriñ. Sunu sëriñ yi ñuy topp dañoo am ay sëriñ ñu topp ci seen ginnaaw. Cheikh El Hadj Malick Sy ba muy dem gànnaar, dégg nitu Yàlla bu mag bu ñuy wax Cheikh Mouhamad Ali Yaqubi ko fa yóbbu woon. Ba mu demee, Cheikh Mouhamad Ali Yaqubi defal ko tarbiya, Yàlla wan ko lam ko wan, boole ko lam ko booleeg Seydil Hadji Malick. Keroog ba Seydil Hadji Malick di tàggoo pour ñibbi si gaaya, Cheikh Mouhamad Ali Yaqubi daf ko bindal benn kayit pour ñaax ko. Xam nga lam ko ci ñaax bokk na ca: yow Cheikh Al Hadji Malick, yaa ngi jëm ci réew ak dëkk boo xam ni wax bari na fa. Mu ne ko maa ngi lay ñaan bis boo demee ngir nga mën a liggéeyal Yàlla ak yonent bi, na nga saxoo sa kër te nga tëj sa làmmiñ.
Allahu akbar.
Mu ne ko jamono bii ñu toll, Qaailul xaqi, kii wax dëgg, yudrabu bin nabuut. Kii wax dëgg, dóor dóor ñeme boo koy wax ci biti di ko génne, nee na sooy boo nga boole kook ñeme yaru alkaati. Ndax foo ko waxee rek yaru alkaati dal la.
Dal la.
Foo ko waxee rek yaru alkaati dal la. Moo tax loolu la Seydil Hadji Malick jëfe woon bi mu ñibbisee. Moo tax wax nañ ne saa su ne benn xadis la jëloon def ko muy buntam. Mooy lan? Tarkuhu ma la yaani, lu yoonam nekkul du ca wax. Yonent bi moo ko wax: min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Bokk na ci lii rafetal sa diine mooy lu sa yoon newul bu ca ŋaang.
Bu ca ŋaang.
Waaw, moo tax Maodo bi mu ñëwee mu jàpp njàmburam ba ni mu fi jógee. Ay xalifaam it, sëñ Babacar Sy, tubaab yi ñoo bind wax ni sëñ Babacar Sy bi mu fi jógee, tubaab yi liñ bind ci moom, xam nga lan lañ wax? Dañ ni coffre-fort la bu kenn ubbiwul ba mu jóge fi.
Allahu akbar.
Coffre-fort bu kenn ubbiwul la ba mu jóge fi. Kooku mooy Ndax tekkaaralam ak jàpp njàmburam.
ndax tekkaaralam. Njàmburam.
Te ki jàpp njàmbur nag mooy ki dul wax.
Wallaahi.
Xamuloo ni El Hadj, gis nga ki dul wax bokk na ci li lay dimbali. Soo téyee sa làmmiñ, wax nañ ni am na ay njariñ. Tëj sa gémmiñ, ñu ne bokk na ci njariñi tëj sa gémmiñ. Yàlla bindee na doomu aadama, bu tëjee gémmiñam daf koy musal ci juróom-benni mbir. Juróom-benni yooyu ma limal la ko. Gis nga ki tëj làmmiñam, tëj wattu làmmiñam, xam nga duñ nit bul wax, ndax nit mënu la bañ a wax, ndax élément de communication la. Waaye lu dul njariñ bul ca wax, bul ko baril itam. Dañu wax ni juróom-ñaari mbir a ngi yoo xam ni dana dimbali nit bu tëj gémmiñam. Ba ca njëkk mooy jaamu Yàlla, ibadatun min ghayri anaa. Gis nga tëj sa gémmiñ jaamu Yàlla la goo xam ni doo ca sonn, ndax yow soo waxul kenn du la bindal bàkkaar. Ndax li ngay wax dañ la ciy bindal ay bàkkaar. Soo tëjee sa gémmiñ bari la woo, bari la woo looy wax, kenn du la bindal bàkkaar. Moo tax ñu ne ibadatun min ghayri anaa mooy njariñ bu njëkk bi. Njariñu ñaareel bi, zinatun min ghayri xulwi. Ñàkk a wax ñu ni taar la ci lu dul takkaay. Xam nga jigéen ñi balaa ñoo taaru rek wuti or, wuti wurus, takku. Yow mi nga xam ni bu la neexee boo wut doo wut wurus te da ngay mel ni ku takku, nee na mooy nga wàññi, nga tëj wala nga wattu sa làmmiñ. Waaw, nee nañ haybatun min xëyri sultaan. Wattu sa làmmiñ daf lay jox benn respect, donte sax doo buur, donte doo ministre, donte doo sëriñ. Waaye gis nga ki wattu làmmiñam, nit ñi dañ koy respecté. Maa ngi ciy joxe exemple. Yéen ñiy dugg ci réseaux sociaux yi, est-ce que xam nga sénégalais bi gën a siiw fii ñu toll? Doomu Sénégal bi gën a siiw ci àdduna bi, xam nga ko?
Bi waaw, mooy xaw ma naka laati, mooy ki nga xam day def émission te du wax.
Xabilaam.
Xabilaam day joxoñ rek.
Xabilaam mooy sénégalais bi gën a siiw, mooy sénégalais bi ñu gën a respecté, te dara mayu ko ko lu dul Téye làmmiñam.
téye làmmiñ.
Li muy def yëpp ci ay ak ay action la koy def, filmer ko, wane ko. Loola moo ko may alal ju baree baree bare mu am ko, ndax bari na ñu koy suivre, parce que làmmiñ dafa doy waar. Xamoo ni nit da nga ko sib bil kulliyati rek ci benn wax bu mu wax.
Billaahi.
Nit it da nga ko yëkkati lool ci benn wax bu mu wax.
ci benn wax Wallaahi lazim.
Moo tax xoolal kooku tey ni ko nit ñi respecté. Dañuy dem ay boroomi alal, ay boroomi responsabilité di ñaan photo wook moom, te ba léegi kenn déggul làmmiñam, kenn mësu koo gis mu wax.
Déedéet.
Vidéo yi ñuy circuler ci internet bi yëpp, moom ay action rek lay def, ay jëf rek lay def. Kon loolu moo lay wan njariñu Téye sa làmmiñ.
téye sa làmmiñ.
Moo tax ñu ni daf lay may tëy, mooy xëy ba ku la gis rek da lay daal di respecté. Nee na ñeenteel bi, nee na xisnun min xeyri xaait. Ñàkk a bari looy wax Daf lay ñag. Waaw, xamoo ne am na koo xam ni balaa ngaa yegg ci moom rek nga dégg ko mu wax. Waaye tey bu ñu toogoon ci benn jataay, man ak yow ak keneen, te man ma ñëw toog rek waxuma, doo sawar. Balaa ngaa dugg ci ka xuus ci wax rek ba te nga déggee ma wax benn wax. Su ma waxee nag lu la may nga wax, nga doog a xuus.
Dëgg la.
Waaw, mu ni bu juróomeel bi, istighnaawoon anil i'tizaar, daf lay dimbali ci doo jéggalu, ndax ku waxul doo jéggalu.
Doo jéggalu, waaw.
Waaw, boo waxee juum rek ngay jéggalu naan waaw baal leen ma, maa juum. Fii nga gis nit kilifa gu mag wax mbir, wax bu garaaw, nit ñi amee ko ba mu xëy defaat beneen vidéo pour jéggalu.
Waaw, bari na léegi sax ci Sénégal loolu lu muy am.
Mu ngoog, loolu mooy wane ni soo waxul woon du la ko teg.
Wallaahi.
Nee na bi ci des nag, raaxatul kiraamil kaatibin. Nee na bokk na ci njariñu maîtriser sa wax. Nee na noppal gi ngay noppal ñi ñuy tuddee kiraamul kaatibin, mooy ñaari malaaka yi nekk ci sa mbagg, te loo def ak loo wax ñu bind ko.
Di nga leen noppal ci boo téye sa
Di nga leen noppal, ndax boo waxul kenn du bind.
Wax dëgg Yàlla.
Ba koy juróom-benneel, satrun li uyubihi. Néewal wax daf lay suturaal ba kenn du xam sa ayib. Waaw, bari na nit ku bari ayib lool, waaye nit ñi da nga leen di neex, da nga leen di safoo ndax bari woo wax. Donte sax bari nga ayib, yaa ngi lu dul jeex ci ay ayib, waaye nit ñi xamuñu ko parce que mosuñu laa dégg nga wax. Loolu moo tax nag Seydina Aliyun karamallahu wajhahu waxoon ni laa tufshi sirran mastataata ila mri'in yufshi ilayka sarairan yustawdi. Seydina Ali nee na bul di génneeti ci sa làmmiñ ci wax loo xam ni ka la ko doon wax sax dafa jàppoon ni yow matoon nga confident. Xamoo ni li gën a doy waar ci àdduna, El Hadj, mooy wax joo amul, joo boolewul ak seede.
Wax joo
Dañuy waa wolof nee na wax day tungoom seede.
Tungoom seede, waaw.
Wax joo boolewul ak seede, xam nga mooy lan? Man yow El Hadj, ñu dugg ci néeg bi, ma ne la xaaj, man de nangam ak nangam ak nangam ak nangam, nga daal di jël sa téléphone waxtu wa may wax ak yow, nga bës enregistrement. Man mi ngay waxal di wax ak yow, yëguma ni yaa ngi may enregistré. Nga pare daal di téye vidéo bi naan damay wut preuve. La ñu waxante ci biir néeg, su génnee, yow mi ko génne, Yàlla sib na la. Ak lu mu mën a doon nag, moo xam muy wax ci lu ko concerné, moo xam muy wax ci lu ko concerné wul. Ñaari gor yu toog fas wax, fasante wax, su génnee rek gor ga génne loola moo wor.
Moo wor.
Moo wor. Moo tax bari na ñu ñuy tuddee baatu gor te duñu tur wi rek lañ fa yor, parce que nit du tëjoog yow ci nekk, wax ak yow sutura, wax ak yow ci njekk, la mu wax mu jàpp ni ci ñaar, ci yéen ñaar la yem, nga xëy suba génne ko ci réseaux sociaux yi.
Allahu akbar.
Tey li ñuy yóbbu ci cybercriminalité ci ay nit, parce que waxtaan nañu ak nit rek, xëy na d'accord woon nga ak moom, wala sa xarit la woon, xaritootu leen, wala d'accordootoo ak moom, nga ni déedéet, comme day ñaaw rek na gën a ñaaw. La ngeen waxante ci secret wala la ngeen waxante ba ngeen koy séq yéen ñaar, nga génne ko, te moom amul lu mu défendre boppam, parce que moom ba ngeen di wax enregistré wu la. Te ku la ku ni waxul, waxoo lu gën a garaaw li mu wax.
Wallaahi.
Moo tax jullit dafa war a maanu, jullit dafa war a tëj bépp luy indi ci moom ëllëg suñu boroom di ko ca toppe.
Ba sëriñ, dama dégg benn wax bu sa baay bu tedd ba sëriñ Cheikh Ahmada Tidiane Sy Al Maktoum waxoon ni di nga gis nit wax benn wax, wax ba soppaliku poson dugg ci yaramam, soppaliku poson, yàq doom, yàq sët, ni loolu sawar làmmiñ jaru ko.
Mais mooy li am.
Wallaahi.
Gis nga loolu, benn waykat daf ko wax, def ni jirxu sinaani lahalti aamu wala yultaamu maa jaraxal lisaanu.
Allahu akbar.
Nee na nga yor sa jaasi, nee na fekk ma may dox, nga doxe ma ginnaaw, jàmm ko. Nee na loolu la muy metti metti metti, nee na moo gën a sedd ci man Nga jàmm ak sa làmmiñ. Xamoo ne am na koo xam ni la nga ko wax balu fital la bu doot bu buy sax ci xolam ba muy wuyu ji boroomam.
Billaahi wallaahi billaahi billaahi.
Ah.
Dëgg la, barki dem rek. Sëriñ dama ci am.
Am na koo xam ne Rey ko moo gën a sedd ci moom liñ koy def.
Dëgg la.
Dénigré gor ba ñëpp bañ ko, ba ñëpp sib ko, te tegaloo ko ci dëgg.
Billaahi.
Kooku nga tëraloon ko ci mbedd mi, jël fital jam ko, ndax waa ji nee na fe jam gi nga ma jam paaka ci sama digg ginnaaw. Nee na soo ko roccee ma dem hôpital ñu fajal ma ko. Mu ni waaye baatu ginnaaw du dem ba du dañ ba ilaa yawmil qiyaamati. Moo tax tabaarakallaahu, am na ñoo xam ni la ñuy génne ci seen làmmiñ. Xam nga suñu wéju Sëñ Abdou Aziz dafa am lu mu waxoon. Daf ni woon am na ñoo xam ne bu ñu naree ubbi seen gémmiñ, jar na ñun ñëpp ñu dajaloo jël li nu am ci alal jox ko pour mu tëj gémmiñam.
Allahu akbar.
Mu ni waaye am na ñoo xam ne it bu ñu naree tëj seen gémmiñ, jar na ñun ñëpp ñu dajale li nu am jox ko pour mu wax.
Pour muy wax.
Moo tax sëñ Babacar Sy waxoon ni kàddu nee na bala warut a génn te ñeenti kenn kàddu teewul. Nee na kàddu bu génnee na fekk boroom natt na ni ñeenti keno yiy téye kàddu taxaw na. Ñu ni ko lan mooy ñeenti keno yiy téye kàddu? Mu ne yow mi koy wax ngay kooka.
Ngay ki ko war a wax.
Waaw. Nee na la ngay wax nay loola.
Nay loola.
Nee na fa nga koy waxee nay foofa.
Nay foofa.
Ña ngi koy waxalit na ñuy ñooña.
Nay ñooña.
Ñooña bu ñu dajewul kàddu warul la génn.
Jarul génn wallaahi.
Waaw.
Est-ce que
Damay nettali lu reelu suñu wéju Serigne Abdou Aziz. Bari na journaliste yu musaan ñëw di ko interviewé, daf naan leen ci lan ngeen may interviewé? Nga ni ah man dama laa bëggoon a interviewé ci wàllu politique. Mun la waa man duma politicien. Soo amee looy interviewé demal nga wax ko politicien, ndax man domaine bi nga may laaj man jànguma ko. Nga ne ko waa dama laa bëggoon a interviewé ci diine. Mun la yow jàngoo diine, su ma dee wax ak yow ci wàllu diine ci lan laay wax ak yow ak lan nga may laaj?
Ndax jàngoo ko.
Ndax jàngoo ko te man maa ko jàng, nangu naa def waaye nag yow jàngoo diine, kon naka laa koy defee ak yow? Nga ne ko waa léegi dama bëggoon a waxtaan ak yow ci mbokk gi. Mun la waa mbokk gi affaire privée la. Ndax am na loo xam ni xaw ma la ne sa kër, kon nag lu tax ma di la wax li xew sama kër.
Sama biir kër.
Waaye pour yooyu yëpp buntu la woon, nitu yàlla yi dañ ko daan wutee mucc ci seen làmmiñ.
Ci seen làmmiñ, dëgg la.
Waaw, te saxaaba yi dañ ko daan def. Seydina Aboubacar daf daan xëy suba jël ay xeer sol ko ci gémmiñam ba mu fees dell. Buñ ko laajee mu ni dama bëgg a yar sama làmmiñ. Am na ñoo xam ni yeggoon nañu ci di jël fer teg ko ci taal ba mu xonq nga ñaas sa làmmiñ pour bañ di wax.
Allahu akbar.
Ngir xam danger yi nekk ci wax. Gis nga bari na réew tàkk ci wax la jóge.
Wallaahi.
Bari na ay xeet yuy rayante ci wax lay jóge. Bërki démb rek génocide bi am Rwanda, lu ko waral lu dul wax. Rajo bu ñuy wax Mille Collines moo doon fa la ñu doon def ay émission di saaga ay gor, di leen boddi ci xeet. Loolu moo indi lii, moo indi génocide ba amoon ay millions yi nit dee ca. Loolu mooy indi lu ne. Jàmm it wax ko indi, ndax bari na ku ni ku war a wax bu waxee jàmm am. Moo tax neewuñu bu kenn wax, mais da ngay am mesure ci booy wax. Ni ko Serigne Babacar Sy waxee, yow del mesurer sa wax, parce que yomb na léegi, jamono la ñu toll. Serigne Babacar Sy nee woon na wax day yomb, mucc day jafe. Waaw, ni jamono bii ñu toll jamono bu wax yombee la, waaye bu jafee mucc la. Ndax wax ni mu yombee mooy bu la neexee léegi def sa live, li nga bëgg a wax yëpp nga wax ko. Soo amee àdduna bi yëpp jot ci. Soo amee lu la naqari léegi, boo amee léegi connexion, àdduna bi yëpp xam li la naqari. Soo amee koo bëgg a dénigrer léegi, balaa ngoon boo amee connexion mu am. Kon nag loolu jullit daf koy wattu, te koor bokk na ci li lay dimbali ngir nga mën a sàmm sa làmmiñ. Te xam naa ne ci la ñuy tëje, ndax te mu wax dafa bari ay Façon. Yàlla dogal na dafa am benn nitu Yàlla boo xam ni dafa am xikma. Dañ ko mës a laaj pour mu jox nit ñi ay digle ci ni muy dunde ci àdduna. Mu di ci joxe ay digle nag, wax ni moom daal yii la gis ni ku ci Yàlla musal nga mucc. Mu ni: Alajtu shujaana wa sibaa falam yaglib ni ahadun ka saaxibi suu. Nee na soo dee dox, nee na ñun la fii gaynde ngi fi, daf lay songu. Nee na wala ñun la fii benn jàmbaara ngi fi bu bari doole, soo duggee mu attaqué la. Nee na bu mu la tax a wàññi ko. Waaye nee na soo doon dugg ci benn ruq, ñu ne la kii de ka fa nekk boroom ñaawteef la. Nee na boo mënee boo mënul yëpp wëlbatikul.
Wëlbatiku.
Waaw. Nee na akaltu tiiba wa daajaatu lxisaana falam ara alaz min al aafiya. Nee na mbooleem yi neex yi lekk naa ci, lekk naa ko. Nee na waaye gisuma lu ci ëpp solo Yàlla may la aafiya. Te mooy amul dara lu leen nit di toppee, amoon looy toppee kenn. Xamoo ni nit bu xëyee suba tàllal loxoom ni nangam, suba ba ngoon kenn kenn weddiwu ko. Kooku am na aafiya.
Wallaahi.
Waaw. Bu taxawee ni musuma def nangam, suba ba ngoon kenn weddiwu ko. Te mooy la Serigne Cheikh waxoon ci sëñ Babacar Sy ba mu taxawee ni musuma mooy sama borom. Serigne Cheikh ni loolu ku ko ñeme wax suba ba ngoon te kenn weddiwu ko.
Wallaahi.
Nee na am na koo xam ne bu ko waxoon ca pénc, nee na ñu ñàdd ko.
Wallaahi dëgg la.
Waaye tolluwaay la. Nee na mboolem yu metti yi am naa jànkonte naag moom, waaye mosuma jànkonte lu gën a metti ñàkk.
Ñàkk.
Waaw. Nee na xeex naag boroom doole yi ak jàmbaar yi. Nee na waaye xeex bi ma mës a xeex ak boroom doole ak boroom jàmbaar yi daan leen. Nee na ba ma jàmmaarloo jigéen, jigéen a ma daan. Mais jigéen dafa bari, dafa bari, dafa bari numtati. Nee na waaye fi ma bëgg a ñëw, nee na sànni naa xeej, jam naa ku ne. Mu ne waaye musuma gis xeej ak jam jam bu gën a diis kàddu gu ñaaw. Kàddu gu ñaaw amul jam-jam bu ko gën a diis. Loolu moo tax jàpp naa ni la Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waxoon ni réew mi nañ ko sang. Waxoon ni nañ ko sange ñaan, buñ ko sangewul ñaan bis daañu ko sange deret. Waaye man dama ciy dolli nañ ko sange it di wax lu suñu yoon nekk ak wax lu baax. Gis nga réew bu fekkee sax ndax ñëpp mënuñoo ñaan. Ñaan ñi am nañu ko Yàlla defal, am nañu Yàlla defal ijaaba, ñooñu ña nga ca. Waaye bokk na ci liy renforcer jàmmu réew mooy lu ne ña ko war a wax rek nañ ko wax. Waaw, te ñu bàyyi ña ko war a wax wax ko. Waaye suñ ko deful, lii xew ci ay anarchie day gën a dolliku. Te jàpp naa ni gis nga jullit, mbooleem ñaawteef yi muy def, maanaam jël alalu jàmbur wala ñàkk a jaamu Yàlla wala jëfandikoo lu ñuy tere ci naan sàngara wala leneen wala yeneen ci bàkkaar yi muy def, tuub mën na koo raxas. Moo tax Seydil Xaaji Mali waxoon ni inna zunuba kal amtaari. Nee na mbooleem bàkkaar yi, nee na dafa mel ni tawu waame. Nee na fa laazimu maaxiyatal awzaari. Nee na bu fekkee nag tawu waame boo xam ne lépp bàkkaar la, dafa taw, dafa sottiku ci sa kaw, nee na na nga wut parapluie bu lay dimbali ci taw bi. Mu ne te parapluie bi gën a aay ci bàkkaar yi, nee na te di ko fanq, di ko fomp ba mu set, nee na inna ajallaha salaatu fatih.
Allahu akbar.
Waaw, doomu aadama lu mu mën a def ci bàkkaar, lu bàkkaar ba rëy rëy rëy, su dalalee xelam, rafet njortu ci Yàlla, boole ca di jàng, di def bari lu muy jàng salaatu ala nabi. Seydil Xaaji Malik nee na lu bàkkaar ya rëy rëy daa ko dindi, lu dul àq yi toppete yi toppe nag.
Lu dul àq yi la topp.
Àq yi la topp, te àq yi la topp ci làmmiñ lay amee. Waaw, diw romb la, xamaloo ko dara, nga ni kii njaalokat la. Wala diw romb la, xamaloo ko dara, nga ni moo ne bërki démb laa ko gis mu def nangam ak nangam. Wala diw wax la nga wax, indi woo ci firnde, nga ni waxul dëgg. Mbooleem ñaawteef yooyu, gis nga loo mën a def ci ñaawteef yu dul yooyu, tuub ko ci sa kanam boroom, Yàlla baal la ko, parce que inna Allaha yaxfiru zunuba jamian. Yàlla nee na bàkkaar yëpp maa koy jéggale. Seydi Hadji Malick way na ko: wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasiat. Ku mu njëkk a jiital, kum ca teg.